Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fataahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki lifta wahab liya warsuqni kun ana dayqi asila ajilan bil bishri Muhammadin hatta qima dini halkana yasir tuba wahmini waqini adal wara waltutib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawaa'u bila masharikin leerut mashkwana ajib ajib wa sallim simin hasan di Muhammadin wala tahab li fayam bana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi siyaare ñëpp, siyaare waa Faydul Xaniil Muxni, waa Faydul Kabe Sahin, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, Shawwal al abrak, weeru korite wi, di ñaan sunu Borom nangul ñu sunu yu baax yi ci weer yëpp, te fulal ñu ko ba sunu àndaar yi mën a buur, sunu àndaar yi yu baax ya. Kon waxtaane ndokkeel gi dama ko bëgg a jëmee ci xutbatul iidayni Cheikh Ahmad Xadim ko Xadim. Xam naa mën naa am xutba bu jëkk bi rek la ñuy waxtaane tey wax na incha allah, ndax gis naa ne mat naa ba xel lool nu ñu Sëriñ Tuubaa di waxal, ñu ba xel lu muy wax lan la, ndax kat ko day mel ne kat kon kat ba léegi kenn du amulay de. Sëñ bi daa wax ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mi ngi sant Yàlla ci kon xéwal yi yëpp, ndax ñu woor nañ ba wooree ci jàmm ak salaam ak xéwal yi mu jox yëpp. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin. Mi ngi di ñaanal Yonent bi alayhi salaam xéwal ak mucc, moom mi nga xam ne mooy alhaadi al amin, ki nga xam ne day jubale ba noppi ko amin, ku wóor la, fu mu ne la jaar fa rek foofa yoon wax, waaw, intérêt nekku ca. Sayyidina wa mawlana Muhammadin makin, kooka mooy sang sono di suñ kilifa, kooka moo kooka tudd Muhammad al makin, ki nga xam ne dafa dëgër ci lam ne moom du ca du njox mukk. Wala alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Topp ca nag bokkam la ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ànd ak moom ca deretam ak ànd ndoom yu tedd yee. Ñoom ñëpp kat sëñ bi nee na borom yi ngërëm lañ te am nañ tamkiin, ñu dëgër lañ ci lañ ne. Amma ba'd, sëñ bi nee fa haadal yawmu yawmul iid, nee na day tey day bis iid la, bis boo xam ne dañ ci xewlu li kulli muminin muslimin muhsinin said. Sëñ bi nee na iid gi nag ñi ko moom mooy aji gëm Yàlla tigi, wala ab julit buy nangoo jëfe ndigalam, wala koo xam ne dangay jëf ngir moom. Ñett ñooñu comme ci doon rek day mel ne noonu mu ko limee kenn rek la. Mu'min a jiitu, gëm Yàlla, mu tegtal la Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah. Nga topp Yonent bi ci jëfe ndigalam, doon muslim, jëf ko ngir Yàlla, doon muhsin. Saïd mooy résultat ba nga xam ne da nga texe fii ak fan jëm. Fashkurullah, na ngeen njukkal Yàlla, njukkal Yàlla tabaraka wa taala fii ci bis boobu, ne ko ci njukkal ala kawnihi sooran li nabi ñaxte bi nga, ndax kat bis bi am mbégte la ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi nga xam ne ñoo koy xeeñtu. Salla wa sallama alayhi llah, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal ak mucc fi aalihi ca ñoñam ña mooy deretam ji ba noppi gëm ko, sax bi ak àndandoom ya, wa kulli man talaahu ak ñu topp ci ñoom rek. Wusi ko maa ngi leen dénk, sëñ bay wax fii ci bis bi, wa ba'dahu ak ginnaaw bis bi bi mulaasamati maxtiira lakum min al axlaaq, ci taxoo li nga xam ne Yàlla tànnal leen ko ci ay jikko wala qaayida ak i pas-pas, aqwaal ak i wax, wala faal ak i jëf. Yooyu yëpp nag bu ngeen ko dee def li wajhillaahi taala alqaayid, ngeen def ko ngir jëm Yàlla mi nga xam ne mooy wommate. Wa uxadirukum, maa ngi leen di nag moytuloo fii ci bis bi wa ba'dahu ak ginnaaw bis bi an fi'li ci jëf maalam Yoxtar lakum ci loo xam ne suñu borom tànn leen ko min ibaadaati ci jaamu yi wala aadaati ak aada yi. Kon jaamu gooy jaamu yaakaar ca njariñ te dëppoowut ak sunna, loola moom amu njëriñ. Innamaa xtaarahu llaahu, li Yàlla tànnal tabaaraka wa taala moom mu màgg ma te kawe, huwal jaamiu li saadat. Nee na day loolu moo dajale texe yëpp. Kon Yàlla moom ku bëgg texe dangay nangoo topp ci lim la digal, lu sa xel gudd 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 lam la wax rek rek kay mbir ma. Kon fa Tuubaa texe ñeel na li man laa yaltafitu ci koo xam ne du geesu ilaa xayri rabbihi jëm ci kulu borom. Kon moom ku la mën di wax lu Yàlla nee na kooku xamal ne xel lu waxul dara ndax moomul dara. Mu laa si man ngeen di taqoo maax ci lahu, mu laa si man muy taqoo maax ci lahu ci lañ ko tànnal min mujj min mu lubbihi, mu jóge ci borom bi nga xam ne mooy leeral ab dënnam, mooy leeral am xelam. Wa waylun nag tuskare day ñeel na liman koo xam ne xaadahu wa man na ko iblisu góor mag, Yàlla ñeel musul ci loram, ilaa ma shaa ca la ko soob, innahu yulaasimu ma axsa wa asa. Kon day dana taxoog loo xam ne dana ko gàcceel, dana ko ñaawloo. Qaala Allaahu tabaaraka wa taala, Yàlla ma màgg ma te kawe nee wa maa aataakum rasuulu fa xuduuhu, nee na lu leen yonent bi Muhammad alayhi salaam andil mooy leen ca. Waxaala mu wax tabaaraka wa taala borom tedd ba te kawe, fa man ya'mal misqaala darratin xayran yara, ku jëf peppu atom ko muy dara koo ko jëf ci aw yiw da ko gis, moo xam fii la moo xam fa jëm. Fa Tuubaa texe ñeel na li man axada ci ku jàpp ma ataa bi rasulu ci li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam te muy Muhammad andi alayhi ci moom Yàlla na ca nekk bi alihi ak bokkam yi ko gëm wa sahbihi ak àndandoom yu tedd ya salaaman salaama mu'ti rasul muccuk ki nga xam ne salaama muccuk ñaari kër yi ki nga xam ne mooy joxe lu waay soxla cakkutif wala lazi koo xam ne nag himmatuhu moom yitteem tartaqi day yéeg ilal xayri jëm ci yiw, laa ilal kadari déet muy jëm ci nax-nax wa dayri ak lor. Wa waylun toskare liman lam yaxus ma ataa bihi rasul ma ataa bihi muntaqa, toskare ñeel na koo xam ne jàpput moyut ci li al muntaqa ka ñu tànn ka alayhi ci Yàlla na ci moom bi alihi ak bokkam yi ko gëm wa sahbihi ak àndandoom ya salaama mu jug tey ëllëg di mucc ka nga xam ne man jaada maye na binti xaa ci ak tànn. Képp kuñ tànn Yàlla ko tànn. Aussi kum nag maa ngi leen dénk sëñ bi wax de ayyuhal ixwaan yéen mbokk yi, dégg nga ko de fu mbokk ne rek ab jullit nga moo xam yéefar nga, képp ku jàpp ne Sëñ Tuubaa amul intérêt ci di la laay biir li wa ci man ci dara jeey ki nga xam ne kafaani fegal na ma dawil xasadi wal udwaan, fegal na ma gaay yu soxor ya wala iñaan ya wala udwaan ñi nga xam ne dañuy jalgati. Bi an laa tufaariqu, maa ngi leen koy dénk lu may dénk ngir bañ a tàqale ko maaxtiira lakum ci leen Yàlla tànnal abada faw. Fa inna mufaaraqatahu tàqale kook leen Yàlla tànnal day tajurru dana leen bijji, tajurru dana bijji ilaykum jëm ci yéen alaman metit wa kabadan ak coonab xol. Wan xaakum dana leen tere. Sëñ bi wax de an fi li kulli ma lam yatabayyana lakum kawnuhu sawaaba, maa ngi leen di tere ngeen jëf lépp loo xam ne leeru leen naññ ne loola ak njub la. Njub nag mooy li kitaab ak sunna wax rek, loolu mooy ak njub. Fay ne woo naka moom de naka loolu mimma yuwajjihu bokk na ci li nga xam ne dana bijjee ila xayrikumul ajra warada wa sawaaba. Loolu de moom mën naa bijji jëme ci keneen kon aw yi ab yool ak ngërëm ak sawa ak yool. Kon moom léegi di jëf loo xam ne wóoru la ne Ak njub la dëppootal sallallahu alayhi wasallam andi woon, kooku moom toroxtaange la. Wala tatlubul karama bi xëy taqwa, rikk maa ngi leen di dénk, sëñ bi wax de, bu leen sàkkoo tedd nga ci loolu jëfe ndigal bàyyi tere. Taqwa, taqwa mooy fegu dara. Yàlla kenn du ko ragal, kenn du ko wattu, tereem Yàlla la ñuy wattu, Yàlla mën su ko wattu moom. Beneen karama tedd nga, sëñ bi ne mooy lan? Huwa taqwa, mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Wala tatlubul izzata min xayri asisir almuis, moo ne bu leen sàkku nag tedd nga ci ku aji tedd ja nga xam ne mooy teddale. Bi jaahi, ci darajay abdihi nabiyihi rasulihi al aaz, ci darajay jaamam bu tedd ba, nabiyihi kam solo, rasulihi kam yónni, al aaz kay gën a tedd, kooku mooy Muhammad alayhi salaatu salaam. Fa inna man adbara, ku du mooyu, anillaahi walif Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla ci la musal moom tedd mu kayama, ila siwaahu jëm ci leneen ku dul Yàlla, tarakahu Yàlla bana ko maa nafsihi ak bakkanam, wa hawaahu ak bànneexam. Wa man aqbala, ku jublu, ilallaahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala mu tedd ma te kawe, ma wasilati ànd ak ab sëriñ, qaada wamana ilayhi jëm ci moom, Yàlla koy wamatal kulla ma kaana yartaqi ilayhi minal jamila, ci dana ko wamatal lépp loo xam ne daana ko jéem a yéege jëm ci lu rafet, ci lu baax. Kon day yaa ayyuhan naas, suñ bi wax de ne Yàlla ne yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum, ay waay rek waay jaamu leen Yàlla. Ittaqillaha, sëñ bi di wax hadiisu sallallahu alayhi wasallam ba, ittaqillaha, ittaqillaha haythu kunta, ay waay rek waay boo wéeteeg boo wéetalikoo na nga moytu tere Yàlla yi foofu ne rek. Sallallahu alayhi wasallam waxaat ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne da nga gëm Yàlla, gëm bis penc, xam ne bis penc dana ñëw, da nga dajeek borom bi, falyaqul xayran, na waxu yiw, aw liyasmut. Sëñ Tuubaa nee na aw liyatruk, wala mu baax. Xad axbarani, Sëñ Tuubaa nag di wax ne ku tedd ka, xad axbarani deyale na ma, deyale na man ak man, wax na ma, xamal na ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal moom Yàlla mu màgg ma, Yàlla na ko dolli xéewal ci ànd ak bokkam yi nga xam ne bokki deretam yi ko gëm ak àndandoom yi, te dolli ko musal te dolli ko barke. Daal ne anna man taaba min ummatihi qabla mawti, ne sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne ko képp koo xam ne tuub na, dellu na ci rusdam, dellu na ci lam waroon a def ci xeetam bi moom sallallahu alayhi wasallam qabla mawtihi, jëkk muy faatu. Kon day fa innahu moom sallallahu alayhi wasallam yashfa'u, dana rammu fii ca waaja inda mu miiti mayti kera ba muy faatu. Wa anna man lam yatub nag, ku tuubut, nee na war na man lam yatub tawbatan nasuha, war na man lam yatub minhum tawbatan nasuha, képp koo xam ne nag ci ñoom tuuboo tuub gu sell, mooy boo waree am ay àqi jaamur fay ko sa moroomi jaam yi, moom da nga leen di fay. Tawbatan nasuha moom mooy ngeen delloo leen seen tooñaange. Bu dee nag sa borom bi moom nga jéggulu, boo xamul na nga jégguloo, nga dem seet ku la ca tane. Xad amarahu, kon digal na ko man waasahu, koo xam ne da koy laaye biir di ko waar. Salay salaam ay wax de nasiha ci laay biir képp la nag la laaye biir mooy bu la neexee def, bu la neexee baax. Rabbana laa tuzigh quluubanaa, sëñ bi di andi aaya ba di ko tëje di xutba bu njëkk bi, rabbana laa tuzigh quluubanaa ba'da iz hadaytanaa, Yàlla waay rikk waay bul jàngal suñ xol yi ginnaaw ba nga ñu wane yoon wa, teg ñu ci kaw yoon wa. Wahab lanaa min ladunka rahma, Yàlla nga ñu sarax mu jóge ci yow yi xéewal yërmande, innaka yow borom bi antal wahaabu, yaay aji may ji tigi, Yàlla ñu sarax ñaan googu. Rabbana xfir lana, Yàlla na ñu jéggal, wal ixwaanina ak sunu mbokk ya, allazina ñi nga xam ne allazina sabaxuna bil imaan, ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci gëm Yàlla, mooy sunu maam ya, sunu sëriñ su jëkk sa, saxaabatul kiram, Ali yonent bi alayhi salaam ak yonent bi alayhi salaam. Wala tajal, bul def mukk waay fi quluubinaa ci sunu xol ya Xillan ak mbañeel lillazina amano, ku la man di noonoo, ku man di doon it yow bul ko noonoo. Lillazina amano, xanaa nga noonoo mbañeelam nga, waaye doo noonoo jëmmam ji, ginnaaw moom ab julit la. Rabbana, yow borom bi kat, innaka naka yow raufun ku ñeewante nga, rahimun ku bari yërmande nga. Rahim nag bis penc ci ku gëmul Yàlla bokku ci sa